Ne Ousmane Sakal Dieng la xam, un responsable APR, ils l'ont fait ici à Louga. Ah, ñoom, man damay yaakaar ne est-ce que sax ñoom bëgguñoo jaay le parti? Parce que boo nee nag sa noon numéro un Mamour Diallo Sonko, foofu alliance du fa am. Ah, man de du ma ca bokk. Bu ñu demee nag ba naan ñoom ñoo ko wax, bu ñu demee cavalier seul au local, Pastef du am dara, nañ allié wu ci Mamour Diallo. Dama ne ñii, est-ce que wér nañ? Wala suñu wéree, est-ce que ay patriote lañ? Ah, gis nga, patriotisme suñu borom moo koy séddale, nit du ko xëccu, doo ko jox sa bopp. Yàlla mooy def patriotisme ci nit, Yàlla mooy def don de soi ci nit, Yàlla mooy def nangu ci nit. Gis nga nag, li Yàlla def nañ ko nangu. Yaakaar naa fii ñu toll, ñu nekk ay jeunes ne dañuy changer système, di dellu ca ñoom maam naan pël du jiite naar ak tëgg du ànd ak pël, yooyu moo war a jeex ci suñu Sénégal bi suñu bëggee rupture bi am. Jaam du jiite goro, yooyu fii man ku fi sa maam dawal ba jàpp sama maam, yow perte nga ndax jàppoo ma. Waaw, léegi man bu ma terminer nag te tàll lu ma loxo jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi Louga ñépp. Waaw, man Khady Cissokho, responsable des femmes, tàllal naa loxo jigéen ñépp ci Louga, foo mën a bokk, comme ni ñu ko waxee, camp gauche ak camp droite, tàllal naa ñépp loxo. Parce que nag coordination communale bi di xëcc mënut a génn ci biir département bi, te ma responsable départemental la. Responsable départemental bi sax, bu ñu àggee ca congrès bi, wallaahi boo ko bëgg mën naa koo set, parce que bëgguma ci tur, ndax man li may mel mel naa ko pare. Bëgguma ci alal, ndax li may jariñ maa koy ñaq. Bëgguma ci place, ndax boo demee ba àgg premier virage, li la dese nga dee bariwut. Nee naa leen Sénégal ku fi am 50 ans gudd nga fan. Lii ñuy vivre, ku am 50 ans gudd nga fan. Waaw, ñoom nag xëy na ñoom la place ak tur jaaxal, mais ñun jaaxaluñu, ndax ñun ba ñu juddoo démb lañ war a am, am nañ ko. Fekk nañ suñu papa yi stable, toog mën ñoo yor ba macha Allah, Yàlla suturaal nañu tamit, ñu am nañ suñu gagne-pain. Kon ñun yaakaar naa Pastef bëgg projet bi moo ci dugal, mais du poste, du dara. Encore une fois, maa ngi tàllal ñépp loxo, ndax heure bi ñu toll du heure division. Dañoo war a booloo liggéey la main dans la main, ñu teer këral yi nga xam ne amul benn solo. Kii njaawalaa, kii pël la, avancé lu Sénégal. Nañu joxante loxo, ñu ànd liggéey, liggéeyal Pastef bu fekkee li ñuy wax dëgg la suñu.